Salaamaaleykum waa àddina, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum sama mbokk internetu Sans Limites TV. Mbégte ak joie, seen doom, seen xarit Fatou Mbaye. Nee naa leen lépp loo xamante ni actualité la, lépp loo xamante ni people la, nee naa leen tubaar fakala, macha Allah, du ma ci wéet benn yoon, dama ci ànd ak sama caméraman bu ñaaw bi, Penda. Nee naa la nag tey nag dama ñëw seet si sama frère, sama xarit, ñu bokk métier bi, ñu bokk milieu bi, mu nekk nit ku baax, nit koo xamante ni ku xewle sonn na ci yow. Mbaye Kouthia, ñi gëj ko gis nag, mu nekk ci ay jafe-jafe ak ay xat-xat. Tey nag ba ñëwoon seet si ko, waxtaan ak moom. Mbaye Kouthia, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fatou Mbaye, di nuyu ñëpp. Xam naa ne moom nit ñi fan yi fii te sonn naa si wax ji, dama xamul lan laay def rek. Fa di la nuyu, di gëj laa gis trop. Fatou Mbaye, yow nit ku baax nga, moo tax mënuma laa bañal dara. Yow moom dangaa baax trop, danga may fekk si ay nit sax di ma jox sa xaalis. Waaw, moo tax ma ne garaawul, ñu garaawul, amul solo, lu Yàlla dog kiiwul rek neen la. Di la gërëm, di gërëm ki nga àndal, di gërëm waa ñoom Basir, waa kay.
Mbaye, ginnaaw bi nga nuyoo waa àddina, nuyu waa Sénégal, nuyu suñu mbokku internet Sans Limites yi, Mbaye, ñi gëj la gis nga ràññeeku ci milieu bi, ñi gëj la gis nga nekk ci ay jafe-jafe.
Waaw, noonu li rek àdduna moom tey moom su neexee di neex di neex di neex, da ngay xalaat kay, da ngay xalaat jafe-jafe yi ngi ñëw si kanam. Mais sama jafe-jafe lii la ñëwee. Waaw, da damu damu la ñëwee.
Mais affaire bi bëggoon nañu xam nan la la dalee ak fan nga doon dem.
Waaw, dama jóge fee rek dam kii, dama jóge Xelkom.
Comme nga demoon.
Waaw, Xelkom laa demoon bay ñibbisi, def soog si laa jëlee damu damu yi ak blessure yooyu.
Am na ñoo àndaloon wala yow rek a àndaloon?
Waaw, ñu ma àndaloon, ki ma àndaloon moom du ma ko tudd, i daal naa ko tudd ak ñoom ajeeg ñooñu, waaw.
Am keneen koo xam da nga àndoon ak moom te bëgg
Non, du ma ko tudd. Ah, man du ma wax ak fenkat ak duulkat, ay fenkat ak yoo xamante ne di waat sëñ Saaliw te gëmoo sëriñ Saaliw, gëmoo kii. Moom wax dëgg Yàlla du ma wax ak nit ku foo quoi, ak ba pare fen di fen.
Mbaye, dama for ci wéewu bay ni accident bi mu amee, yow rek yaa ci def blessure te bari woon ngeen. Loolu nag jur na ay polémique, Mbaye dara dalu kooku Mbaye ak yooyu. Est-ce que yaa ngi doon jotaat retour yi?
Waaw, ñu may jot naan ay affaire ay comédie la woon, ñi ne comédie la ko tegoon, ñi ne kii, mais yëpp Yàlla la rek, Yàlla xam na lépp. Waaw, delloowaat naa ko si loxo Yàlla.
Bi affaire bi amee, ñan ñoo nekkoon sa wet ak action bi mu amee, fan nga demoon ak yooyu, ñan ñoo la doon faj?
Waaw, bi ma demee, waaw, gars yi ñu doon ñëw bi muy bees, gis naa ki ma yóbbu woon, gis naa ko fa ñaari yoon, gisatuma ko.
Bi affaire bi amee.
Waaw, mu taxaw si internet bi duul, di wax lu ko neex, di fen rek, di ma jaxase ak Sénégal. Waaye Sénégal yi kenn mënu maa jaxase yow, duma ko tax tontu. Damay leen dem ngeen laaj Jimboor yi bi mu ko woowee li mu ko wax. Jimboor yi moom soo ko dëppee caméra demal si moom, moo may tontu le. Soo demee si Kouthia tamit, lim bi mu ko woowee li mu ko wax ngeen de ñaar ñooñu mën nañ ma kii. Ah, ñi ko jot a jot téléphone, moom moo yoroon téléphone bi, ñi ko jot a jot téléphone moo xam Waaw, mën nañoo seede, ñooy àtte.
Accident bi amee.
Waaw, man mënuma wax si loolu.
Yow rek yaa ci gaañ?
Maa si gaañu ak aji fii moo amoon kii masuwaar yi, mais wér na. Man maa si am problème bu kii parce que dama doon nelaw, mu naan maa damm sam bopp, kirik laa dóor sama daal ki. Man duma wax ak koo xamante ne chaque jour mi ngi tëdd ak jigéen ne naan di bàqoo Serigne Saliou. Duma wax ak koo xamante ne appartement mënu koo fay. Waaw, ba pare di naan day baatare, ah, yorul dara, dina xale yi jigéen ñi, chaque jour mi ngi na xale yi jigéen ñi, waaw.
Mbaye, ni ngay waxee da nga mel da nga am lu nekk sa xol, malgré que am nga nag, am nga métit, mais dafa mel da nga am nakar.
Non, duma tontu, aw ma nakar, aw ma dara, parce que man Sénégal tàmm nañ ko di Sénégal ay yàq. Waaw, Sénégal, Dakar fii dañuy yàqante di. Waaw, dëkk boo xamante ne ay yàqante la kay man. Ah, di yàqante seen biir, di felalante, nañ gën a felalante, Yàlla baax na.
Bi affaire bi amee, gis nga say nit ñi la war a taxaw, est-ce que gis ngeen leen seen wet?
Wax dëgg Yàlla, danga koy ja ni man damay sant Yàlla. Ku nekk danga koy xoole sa bopp.
Waaw, man nii sama am na samay xarit yu bari soo xamante ne su leen lii daloon duma leen ak xat-xat yi fu mu toll. Waaw, da koy jàppee sa bopp rek, bu leen kii bul ŋaañi kenn. Waaw, ñi la yëg yëg nañu la, ñi la yëgul yëguñu la, jeex na ta loolu rek.
Kouthia gis nga ko ci Kouthia taxaw na la.
Kenn du moom, kenn du moom, sama xarit boobu. Yow moom moo ne mu ne mën na maa jël en charge, dina ma faj, wax ko ñëpp.
Kan la?
Ki ma àndaloon. Xoolal ba pare, yow biñu may rajo sax mënoo génnee 10 000. Rajo bi xam kan moo ko fay? Seex borom produit. Xaaral. Man xaw ma ay fen man. Yow nga ne yor nga yow rajo, première rajo sax dañ ko fay te yaa ngi taxaw. Ah, léegi la moom, léegi la moom.
Da nga amoon problème financement?
Non, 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 mais fi soog bi fi mu dafa bette, soog bee bette te xam nga. Xaaral, kii moo fay kii bi. Kii dafa dégg soog bi rek daw ñëw fekk hôpital. Xaaral, xaaral, sone na. Kii Seex produit, ku ko déggul xam nga ko. Seex léegi la coupé. Allo, allo, Seex.
Ah, juum wala?
Non.
Allo.
Seex, keroog bi nga yëgee kii bi, baal ma de, mais baal ma si appel bi nga yëgee soog bi.
Yaa ngi direct Sans Limite. Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Bi nga yëgee soog bi, ah, ban hôpital nga ma fekk?
Waaw, maa lay déglu, waaw.
Waaw, ban hôpital nga ñu fekk?
Hôpital bu Grand Yoff, bu Grand Yoff bi.
Dalal Jàmm xaw ma nu mu tudd, nan la tudd?
Hôpital Idrissa Pouye, Grand maa ngi ziar. Idrissa Pouye bu Grand Yoff.
Waa kan ñun ñëpp ñu taxaw, ñun ñëpp a ngi taxaw, kan moo fay rajo bi?
Rajo bi man am na daal lu ma jox gars yi de, xaw ma nag. Ay affaire ordonnance daal jox na.
Moom mi ngi taxaw, moom mi ngi taxaw, yorul tus. Kii moo fay rajo bi, dafa kii moo fay rajo bi. Kii su fi nekkul woon, kan mooy fay rajo bi?
Jaajëf, maa ngi ziar grand bi naka moom. Lan la woon?
Non, da nga damaa bëggoon mu leer rek.
Cheikh, yaa ngi en direct Sans Limite, yaa ngi en direct Sans Limite.
Mbay, mënoo bàyyi ay ci jigéen.
Non, déedéet, dama lay leeral rek. Moom dafa taxaw fee di yàq sama der.
Ah.
Waaw, moom dafa taxaw fee di yàq sama der. Yow, waaw, dama doon wax rek sénégalais yi, dama doon leeral rek ne yow première ordonnance yaa ko jënd. Muy fet naan ay moo jënd ordonnance yeeg yëpp. Yow ordonnance yoo xamante ne, jërëjëf Seex, yow ordonnance yoo xamante ne 10 ordonnance nga ci jënd, 10 xaw ma 10 yu 10 000 10 000 10 000. Bàyyi ma fa ma def fa un mois, xaw un mois, xaw ma 2 mois, nga daw 2 fan nga fa def. Ngay taxaw si télé bi di duul di wax loo xamante ne kenn xamul lu mu naan ay yóbbu malaat kii, yow yaay lang si oto yaa kii wak loolu. Da ngeen dem Fatou Mbaye, yow laa sant liggéey bi, demal si Kouthia wala si kii Jimboori wala Jimboori. Soo jógee fii, su la neexee dem ci Jimboori, Jimboori dina leeral leeral bi mu ko moom moo wax ak Jimboori bi mu ko woowee, li mu ko wax yëpp Jimboori da ko waroon enregistré. Man du ma wax ak kuy fen, loolu rek laa bëggoon xam wax.
Mbay, feebar bi ñaata mois yaa ngi tëdd? Ak choc bi, ñaata mois yaa ngi tëdd?
Dugg naa si troisième mois yi, xaw ma quatrième mois, waaw.
Sa famille nan lañ ko dundee?
Waaw, sax sama famille dañoo gëm Yàlla, sama famille ay dañoo gëm Yàlla nii, gëm Yàlla de.
Sa yaay lu la wax?
Waaw, sama dara, xam nañ ni Yàlla rek, waaw.
Gisoon nañ la ci réseau yi, mais gis nañu dëppoo ba tey gisuñu nga génn, gisuñu nga def benn activité.
Waaw, damay toog ba wér rek, incha Allah. Na ma ñëpp xaar rek, incha Allah. Su ma gi jiwaatee, su nekkee man la ñuy bañ a gis, ah.
Nga jàpp loolu.
Dañ may gën a gis. Su nekkee man la ñuy gën a gis, dañ may gën a gis. Waaw, dañ may gën a gis, di ma gën a dégg. Te su ma jugee, incha Allah, si daa naa jug te naa dox, parce que Serigne Touba, naa jug te naa dox carrément, naa faju na ñi maa ngi faju nag sama kër te léegi ma wér, parce que Serigne Touba, billahi wala te su ma jugee naa leen gën a sonal, parce que Alxuraanu Karim.
Mais dafa mel ni xol ngay wax.
Non, damaa xam rek, damaa xam lu bari, billahi, damaa xam lu baree baree bari, toog si noppi, waaw.
Lan ngay wax Sénégal?
Ñoo xamante ne yéen a bi ñuy dugg si métier bi, xalaatoo woon sax dugg si métier bi, après yow ñoo lay kale, soo leen nuyu duñ la fayat, soo leen kii di la jàppal ay enak te defoo leen dara.
Parce que sa liggéey li mu dox moo tax ñuy def. Xam nga en bu bëri sax baaxul. Baaxul. Sénégal dañoo war a gëm Yàlla.
Nan nga gisee métier bi? Nan nga gisee métier bi?
Waaw, métier bi, yow mi sax laa njëkk a wax de. Yow mi Fatou Mbaye, su yeboo nga dem si yaay, sa yaay mu lay ñaanal, parce que fii wóorul de. Ngay mën sa métier saay. Gars yi naan Fatou Mbaye, Fatou Mbaye, Fatou Mbaye, ki jékki-jékki waaw yow doo xam lu la dal. Ngay jékki-jékki gaare ñu naan kii lu la dal ak yooyu, fekk yóbbu nañ la ndungu sin ba bu yàgg. Yow daal nañ lay bañ a dégg rek, yow nañ lay bañ a dégg rek. Te amul métier bi passion la, amul xaalis, amul si daal, amoo, parce que ñi si nekk ñëpp da ngay gis ku si tabax kër, ñi si nekk ñëpp dinañ rayante benn 3 millions wala 4 millions kek, loolu yomb na Yàlla, jëndee ko oto di dawal. Yenn jël oto boo xamante ne danga koy fay par un mois, un mois, 200, 200, 200 ba mu wér, wala ngay luye oto. Loolu rek fi am. Ñu teg dëkk si benn studio wala appartement 200 000 la wala 250 000, loolu yomb na Yàlla. Danga si mos a gis ku si tabax R+4? Ah, nañ ko wax dëgg. Danga si mos a gis ku fi tabax R+1 sax laa la wax. Léegi loolu lan moo fi jar? Barki Sëriñ Tuubaa, te si gis ki si gën a kawe laa la wax si métier bi. Ah, mënu xoolal, dencal si banque am un xaw ma 10 millions, denc ko si banque am. Barki Alxuraanu Karim, yor ñu tus. Xoolal jour, xoolal, xool leen li ñu xoolal, xoolal gars yi si nekk si métier bi, xool ñoo gën a xay di Sénégal, ñoo gën a xay di. Mën nañ nettali, mën nañ wax, ay rambaaj lañ. Ah, kuy liggéey si métier bi bu njëkk ba daawul wax secret, da koy téye, comprendre nga, daawul fen. Mais léegi ñi si gën a ko soo nee kuy fen, demal, demal ko, soo nee ki gën a mën a fen wala ku mën a gën a mën a jëw wala ku mën a yàq sa morom, demal si média. Lan lañ leen di jëwee? Ñu jigéen ñi caga lañ, ñu góor ñi dañ yàq jigéen. Lu tax loolu? Parce que Yàllaa leen ko jeg bi ci baaxul. Ngay gis, mais nag ki nga gis nag mu gën a mu rafet xol, mi ngi denc loo xamante ne ñoom dencuñu ko. Ki nga xam ne moo gën a yaatal kii, moo gën a suufe, moo gën a du wax, du moo gën a moo liggéey boo kook moo gën a sell, mi ngi denc loo xamante ne kenn denc ko, mi ngi lijjanti loo xamante ne kenn lijjantiwu ko.
Mais am nga lu la metti nag?
Non, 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 dara metti wu ma, dara metti wu ma. Alhamdulilah, maa ngi fay sama appartement, yoralu ma kenn bor, maa ngi sol lu rafet, ah, dëkk fu rafet, di fay lu seer, toog jàpp sama ñàmbur.
Sa feebar bi lu mu la jàngal?
Waaw, jàngal na ma lu bëri nag.
Comme lan, comme lan?
Jàngal na ma loo xamante ne xarit amatul.
Xarit amatul.
Waaw, fi mu nekk nii kay xam nga lan la, ah, fi mu nekk nii damay sant Yàlla sax, damay sant Yàlla sax gën a def sama liggéey.
Mbay, nga ne xarit amul?
Xam amul de. Mais soo amee xarit laaj ma, laaj waxal. Am ngay xarit?
Am ay xarit yu baax sax.
Yàlla baax na.
Yow lu tax nga ne xarit amul?
Ah, dinañ la mës a bett, Yàlla baax na. Man de awma xarit. Maa ngi nii. Waaw, maa ngi Yàllaay sama xarit ak yonent bi.
Amoo meilleur copain boo xamante ni tey moom ngay partager sa lépp, soo amee naqar, bànneex yëpp mu nekk sa wet, amoo ko?
An kay, am naa Amet, am naa Tik Galsen, am naa ay Seex Produit, am naa ay
Ngay xarit?
Non, non, am naa ay kii, nu mu tudd? Oh, damay fàtte, damay commencé, damay fàtte sax. Waaw, am naa Ibra Gueye borom Bamba automobile, ñooñu samay xarit lañ, ñooñu sekkuñu xaalis.
Dafa mel ni sa géer ngay woon.
Non, non, sama xarit yi ko, sama xarit la ko dafa sonn si.
Feebar bi lu mu la jàngal, lan la la jàngal, Mbaye? Parce que toog nga 4 mois boo xamante ni demoo dikkoo, te am nga ay soxla, am nga sa besoin yoo xamante ni tey yaa ngi koy def. Tey ñan ñoo la ciy fekk si ak lan la la jàngal tey?
Waaw, mais daf may jàngal àdduna. Léeg-léeg mu neex, léeg-léeg mu naqar rek. Xanaa nag man li ma doon liggéey maa ngi siy denc, maa ngi programme naa. Mën na am at boo xamante ne doo liggéey, programme naa ko.
Affaire metti woon.
Xam ni métti bu mel nii maa ngi koy doogu dund sama àdduna. Ah, yow ñu ay say tànk nga tëdd nii benn côté, doo def nii, doo def nii ay mois. Loolu Yàlla sax la siy dimbali sax, parce que métit boobu attanoo ko. Waaw, Yàlla la siy dimbali sax, di la kii, di la gunge waale.
Message ngay lancé?
Ah, en tout cas yéen moo kenn de. Waaw, ak say mbokk rek ngay gis nag. Sa yaay, sa papa, say rak, jeex na, dootoo gisat kenn. Waaw, xanaa ak ñi la yërëm bu yàgg te mënuñu laa jot, te kooku ñooñu suñu waxee yow ñetti yoon dootuñu waxatee ak yow.
Affaire bi dalaa jàpp.
Waaw, affaire moom xam naa ne jàpp na ma, parce que duma doo nelaw nelaw yu doy, doo kii daal. Fatou Mbaye, affaire yàlla baax na.
Nan ngay tàggatoo amee internet yi ak sa soppe yi nga xamante ni gëj nañ la gis, gëj nañ la dégg te ñi ngi inquiété wu ci yow?
Waaw, nañ ma xaar rek, nañ ma xaar léegi ma ñëwaat, parce que di gërëm nag waa kii ñi nga xam ne États-Unis lañ nekk. Waaw, ñi nga xam ne dañ may woo rek ndeysaan, ñi nga xam ay Italie lañ nekk, ñoom ñoo gën a farlu sax waa Sénégal.
Nekk Europe.
Parce que ñoom chaque jour da ngay gis seen, chaque jour da ngay gis seen appel, di gis seen vocal, di gis seen, ñoom la ñoo lay wétal sax, parce que dañuy waxtaan ak yow ba fajar. Maa ngi leen sant di leen gërëm ñoom ñëpp.
Ban message ngay lancé?
Waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu sama yaay ak sama papa ak samay famille. A jeex na tàkk.
Sa famille ngeen ñu la jàppale ci feebar bi ñooñu?
Non, di nuyu kii rek ay Eva Solution, ku baax la, ku waaw, Bisu Ngoone ku baax la, Bisu Jangane, waaw, jaj ak jaja bu ku baax la, ñoom samay xarit lañ, ak ku baax ko xamante ne woon na ma bu ma dugalee xaalis dama tiit.
Dama yaay encaissé de yow.
Non, ko mu tudd encaissé ma sax, mais sama ñetti nit ñooñu nu mu tudd oh.
Dig dig am sa giir xamoo turam.
Non, benn yoon lañ ñu ku baax a waax ku ma yëg.
Sali.
Sali ak Kumba ñu baax lañ. Waaw, Sali ak Kumba si kër gi lañ nekk, mais maay seen anti, dañ may reetaan rek, dañ maa sonal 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 sonal, dañ maa sonal. Barki yàlla, fii laa daanu léegi ñu may reetaan. Xam nga rek temps yi moom damay daanu rek, mënumaa dox bu baax, sama jékki-jékki damay neen bib ci karo yi. Waaw, moo tax sax feebar bi gën a garaaw, damay daanu rek. Waaw, fii laa daanu léegi ñu may reetaan. Di leen nuyu bu baax, Fatou Mbaye.
Amee internet Sans Limites yi, seen émission Face à Fatou. Kii nag suñu frère la, nit ku baax la, Mbaye Kouthia, di ko ñaanal mu wér ci jàmm ak salaam ba commencé waat ay activité am. Ma ànd ak sama caméraman bu ñaawul bi, ki nga xamante ne mooy Penda. Nee naa la lépp lu jig góor di def, jigéen da koy def. Seen concept émission Face à Fatou, nee naa leen Sans Limites TV wane ak fësal ak lépp loo xam actualité la, lépp loo xam ne people la, tubaar fakala, macha Allah. Nee naa leen Sans Limite, teg leen seen loxo, ma gersu mi dem ci leneen.